Salaam doomi Tiwaawan yi yeewoo ci dëkk bi yëpp. Salaam, salaam doomi Tiwaawan yi yeewoo ci yeneen gox yu nekk ci réew mi. Mais également salaam, salaam doomi Tiwaawan yi nga xam ñi ngi yeewoo ci diaspora bi ak fu ñu mënti nekk rek ci àdduna. Salaam, salaam, salaam. Noonu la ñuy waxee tamit toujours salaam, salaam ñi nga xam ni dañoo ñëw dëkk ak ñun ci dëkk bi, moo xam ñi nga xam ni service moo leen fi indi, ñi nga xam dañoo ñëw pour yokk seen xam-xam, ñi ziyaare si, wala ñi nga xam ni dañoo ñëw ngir saytu ak ñoŋal seen wér-gu-yaram. Ku ci nekk rek fa nga nekk ak li nga fay sàkku, Yàlla na la ko Yàlla defal ci jàmm ak ci salaam. Ñi ngi nuyu nag le préfet du département, di ko souhaiter bienvenue fii ci Tivaouane, muy monsieur Guèye. Noonu la ñuy nuyoo madame la présidente du conseil départemental, Seynabou Gaye Touré. Noonu la ñuy nuyoo tamit le premier magistrat de la ville, Mamadou Diagne Sy Mbengue. Di jël nuyoo yooyu ñu nuyu yëpp nag, di ko teddal ba mu tedd, di ko sellal ba mu sell, rafetal ko ba mu gën a taaru, teg ko ci loxo ki ñu ko daan teg, muy le xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, mu tegal ñu ko ci loxo xadara bi yëpp. Fàttewuñu tamit ziyaare imaam yi nekk ci dëkk bi. De passage, ñuy nuyu ñoom Seydou Gaye ak mboolem imaam Abdou Aziz Kane. Fàttewuñu kenn, kenn, kenn. Noonu la ñuy nuyoo tamit sëriñu daara yi, dem kër Cheikh, nuyu fa Soxna Faati, sëñ Gédé Mbàkke, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy ŋànk diine bi ak fu ñu mënti nekk ci département bi, di leen ziyaare. Di leen xamal nag ni Lat TV léegi ñëw na fii ci Dabakh TV. Lan moo ko indi ci Dabakh TV? Mooy suñu directeur général di nit ku baax, di Pape Aboubacar Touré, nekk wul Tiwaawan lu dul xool les jeunes talents, di leen indi ci rajoom, di leen indi fii ci Dabakh FM, lépp pour ñoŋal développement Tiwaawan. Kon ñu ngi nuyu suñu président directeur général Pape Aboubacar Touré, di nuyu suñu directeur Dabakh FM Chérif Abdou Aziz Touré, di nuyu ki nga xamante ni nag moo ñuy formé, di suñu grand, di suñu kilifa, chef de la rédaction Cheikh Ahmed Tidiane Kane. Noonu la ñuy nuyoo DJ yi ak agent yi nekk ci Dabakh FM yëpp, ak élèves yi nga xam ñoo nekk fii ci groupe scolaire Dabakh FM nekk en vacances, di féliciter ñi nga xam ñooy suñu nouveau bachelier yi, di encourager ñi nga xam ni Yàlla dafa dogal leneen ci ñoom. Ëllëg ak jàmm rek, bu soobee Yàlla, nañu góorgóorlu, Yàlla mën na leen a may lu bac, ñi amul Yàlla may leen BFEM ba ñu am lu kawe seen njoot. Ñëw nañu nag Dabakh TV, concept bi dara changé wu ci, mooy càmbar, parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ni il faut ñu taxaw càmbar. Ñan la ñuy càmbar? Ñi nga xamante ni nii dañ leen a fal ci suñu tur fii ci commune bi, ñu yor ay ndomba tànk, di ci am seeni teraanga, yor seeni oto, di takk ay jabar, di maye ay terrain, di def ay sargal, yàq xaalisu dëkk bi. Ñooñu dinañ leen càmbar, ñu wax ñu liñ leen dénkoon, naka lañ ko doxale, ak lan moo tax ñu doxale noonu, ak lan moo tax dëkk bi mënul avancer. Parce que comme niñ leen waxoon rek de, képp koo xam ni yor nga ndomba tànk fii ci dëkk bi, ñu fal la ci turu waa Tiwaawan, mu neex la, dinañ la càmbar, mu naqari la, dinañ la càmbar. Suñ lay càmbar nag, comme lañ ko waxee woon fële ci Lat TV rek lañ koy waxee fii nga xam ne fi la ñu nekk te fas yéene fi liggéey liggéey bu amul fenn, muy fii ci Dabakh TV, nga xam ni moyens yëpp teg nañ ko suñu loxo, ñi ngi ak suñuy caméra, ñi ngi ak suñuy technicien, dinañu dem fa mu gën a sore, di jël li ngeen bañ nit ñi gis ko di ko wone, li ngeen bañ ñu dégg ko population bi di ko wax, dinañ jox population bi micro ñu koy wax, dinañ dem Kuli, dinañ dem Kër Xaali, dinañ dem ci village yi, partout dans le département, du ñu bàyyi fenn, parce que tamit am na loo xam ni war nañ ci taxaw, war nañ ci taxaw, fal ay nit yoo xamante ni ñooy indil suñu doom yi ay kayit yu baaxul, ñu jàng ba sa baay fay ci yow, Fayal la, sonn ci yow ba nga war a def examen, ñu naan la sa numéro nekkul ci registre yeeg ay benn terrain ñu koy jël, jël agents municipaux yi soppi leen ay courtier, ay terrain yoo am ay triple identifié, benn terrain ñetti juróomi tur. Yooyu fii la commencé amee. Daggal nit suba ngeen ñëw daggaat ni non fii ni zone bi lii jàkka ji lañ ko prévoiroon, tey def nañ ko ay. Yooyu yëpp dafa war a jeex. Ñu càmbar leen, ràññee leen, xam leen ba nga xam ni yéen waa Tivaouane di ngeen am fulla, am personnalité, dem bindu ji ñi bindoogul, jëli seeni carte jour élection bi. Bu leen leen may benn xob, que soit muy ci côté maire Diagne Sy, di côté Diop Sy, di côté Ablaye Ndiaye Ngalgou, di PDS, di waa Pastef ak ñëpp. Képp koo xamante ni nii amal na njariñ Tivaouane, na ngeen ko ràññee, nu ñëw ngeen ràññee ko, votel. Képp koo xam ne amalul njariñ dëkk bi, boppam rek moo ko ñor ak waa këram ak ay xaritam, ngeen teggi ko ni tege teg ko fële, parce que Tivaouane dafa war a avancer. Mi ngi nii, ñaata yoon la fi taw, kenn amul foo aw. Agent municipaux yi nekk maire, accueil bi baaxul, nit ñi seeni kayit sonn nañ ci. Conseil départemental li mu war a def ci dëkk bi defu ci dara, ak leneen ak leneen ak leneen. Yooyu problème, incha Allah dinañ ko ñëw régler ko fii ci Dabakh TV. Mais nag fans yi, yéen ñi nga xam ne yéenay aimé, di commentaire, di ñu seetaan, di ñu defal ay vues, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax amaana topp bu ngeen ñu topp moo waral tey ñu yéeg nii ba le directeur bu Dabakh FM di Chérif Abdou Aziz Touré, mi nga xam ne nekkewul ci dëkk bi lu dul superviser les talents, xool ñu, xam suñu liggéey, reconnaître ko, indi fii, jox ñu tous les moyens. Kon merci beaucoup le directeur, mais merci beaucoup tamit sama fans yi, yéen ñi nekkoon la TV, léegi da leen ko jàpp ci Dabakh TV, Dabakh FM TV. Dinañ leen defal ay chronique, dinañ waxtaan sur tous les problèmes yi nga xam ñoo am ci localité bi, dinañ leen ko defal. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen bëggee, di xam ne nag dinañ leen envoyé nag ngeen gis ko sunu programme, ñu tàmbali si jàmm. Du ñu bàyyi kenn, dinañ leen càmbar ñoom ñëpp nag. Képp ku nekk ci département bi, waxuma tuma commune, mais département bi, na nga xam ni saa mën ngaa yeewu rek ñu dal sa kaw, parce que dootuñu seetaan yenn yi. Ñi ngi leen di remercier, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant, di leen baalu àq nag, di xam leen xamal trop nag càmbar moom neexul, waaye bu fekkee ni dangaa nekk ci lu jub, da ngay bëgg sax ku la càmbar, mais boo nekkee ci leneen doo bañ càmbar. Am na nag ñun fi jotoon a càmbar, am ay genre conseils municipaux yoo xam ñi ngi commencé di wax naan non, waa Lac TV amuñu xam-xam, dañuy wax lu leen neex. Effectivement amuñu xam-xam, waaye koo xamante ni teel na microcentral sa leader, fal ko, ñu koy yuuxoo ci dëkk bi, mu dugal ko ci dëkk bi, ñu koy tàccu ba mu falu, di def lu ko neex, mu bàyyi ko fa dem yoonam. Kooku boo taxawee tey ni amul xam-xam, ñun dañ lay nangu amuñu xam-xam de, mais duñ defar nag ay kayit yoo xamante ni bu ñëwaatee ci registre bi duñ ko fa fekk. Ñun jomb nañu loolu, jomb nañu loolu. Ñu ngi leen di bëggee nag, di leen siyaar. Buñ toppee waxtaan wi rek, xuloo bi day commencé, te warul doon xuloo, waxtaan la war a doon. Kon ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp fu ngeen mënti nekk. Dabakh TV, Dabakh TV mooy sunu site, Dabakh FM mooy sunu rajo, groupe scolaire bi Dabakh. Yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen ziyaare. Waa leen góor, waa leen góor, waa leen.